Rax ci doolu tamit te kam ñu royloo ab arab la. Moo tax boo taxawee ne aliénation dafa am ci côté arabe ak nangam ak nangam, li alxuraan bu yow moo yow boo dee julli, làkk yi ngay arab ngay làkk wala yow mën ngaa julli ci wolof?
Non, man instant yi, xam nga man fan laa toll, Moustapha? Man tollootuma parce que le fait est que ngay ñëw ci panel yi, ñu du la maanaam ñu poser la ay questions ngay tontu, ñu lay poser ay questions ngay tontu. Question yooyu en réalité da lay pousser yow nit ki sax nga gën a xalaat quoi, nga gën a approfondir sa xalaat. D'une part, je vais être honnête hein, parce que tey nit bu jógee nga ne alquran lay seetantal, parce que man damay faral di wax nii, maanaam da ngay def, il faut nit ki, il faut nga def table rase. Maanaam su fekkee da ngaa bëgg a jàng lu bees, da ngay nangoo def table rase, nga nangoo balayer lépp li nga xam ne tey jii bi nga nekkoon gone lañ la ko jàngal. Léegi bi nga commencé xalaat nag, nga wàññi lépp, nga commencé demal sa bopp à zéro. Xëy na peut-être di nga am confirmation ci liñ la jàngal. Maanaam waxuma ne liñ la jàngal par force day nekk li nga xam ne tey jii kii la quoi, nu mu tuddati, erreur la, mais di nga am yoo xam ne confirmation lay doon, maanaam loo xam ne dëgg la ba jàngal nañ la ko, loo xam ne am na. Mais di nga am tamit loo xam ne tey jii da nga koy découvrir lu bokkut ak liñ la jàngaloon démb. Donc mbir mi foofu la nekkee. Léegi man bu may xool alquran, di ko xool, di ko setantal, parce que damay am trop jafe-jafe justifier julli bi may def, damay am jafe-jafe boobu. Man je me dis normalement waruma am jafe-jafe boobu quoi. War su fekkee ne dëgg-dëggantaan la manière comment on doit prier, alquran jàngal na ko, man waruma am jafe-jafe expliquer ko ay nit mu leer ci seen bopp. Donc li may gis souvent, maanaam le concordisme la ñuy def quoi, en fait jéem a jël benn aaya, concordé ko, jéem ko accordé ci yow pratique yi ngay def. Mais man je crois que salaat fuñ ko yóbbu, en tout cas nekkul foofu quoi, en fait.
La salaat Nekkoon.
Julli quoi. Waaw, ci loolu laa nekk justement. Mënumaa joxe affirmation bi nga xamee ne man je sais que julli moom, julli franchement, julli bi ñuy wax jokk la quoi, jokk Yàlla bu waxee salaat jokk la quoi en fait.
Mais kon julli bi nit ñi di julli nii, yow julleetoo noonu quoi, maanaam si je comprends bien.
Non, def naa stand by.
Ay waa ji la Alfaaruq, yow mi ci alxuraan ji fi ngay mujjee mooy def ko stand by. Yow nee nga déjà yow da ngaa koor gi def nga ko stand by, léegi julli ga nga waxoon da nga koy def sax, léegi defaat nga ko stand by. Man de Alfaaruq, ay waa ji le.
Maa ngi jégalu de.
Man de xaw
Man de maa ngi suivre waaye duma mën a, maa ngi suivre waaye duma mën a muñ affaire yi quoi.
Ah non, man damaa jommi kat. Waa ji nee na léegi moom waratul, nee na weeru koor gi moom waratul.
Allah.
Waaye léegi nee na far nag julleetul nag.
Doy na waar de, cheikh bi. Ah, cheikh bi, cheikh bi.
Anal malik.
Cheikh bi, boo te ngaa def.